Ndeysaan. Waay waay, Ardo tey am nga combat. Ardo tey am nga combat. Xale bi ma gis ndeysaan amagul defe ci wàllu làmb. Ci dynamique la nekk moom Bib Diop. Amagul defet moom Bib Diop. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Arbitre soufflé na mbokk yi. Combat spécial baa ngi noonu mbokk yi. Bib Diop ak Ardo. Ña nga noonu, moo leen won càmmoñ moom Ardo. Bib Diop moo leen won ndeyjoor. Ñaari mbër yaa ngi noonu mbokk yi. Bib Diop yëmbal la jóge. Ardo Parcelles la jóge ndeysaan. Yile baaba la mujjee bëreel. Bib Diop Bébé Garga la mujjee bëreel. Wàcc nañ ca suuf ñoom ñaar. Ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo ñoom ñaar. Ña ngay lewtoo. Cokkaas na moom Bib Diop. Ña ngay déglu wante ba léegi ñoom ñaar ndeysaan. Bàyyi leen ñu bëree, monsieur l'arbitre. Ay xale lañu. Ña nga noonu. Ma ngi koy déglu moom Ardo. Cokkaas na, dóor na. Ma ngay mépp moom Ardo. Ardo ngay mépp. Ña ngay def latéral ñoom ñaar ndeysaan. Combat bu am solo la ci wàllu làmb. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Ma ngay mépp ndeysaan. Ardo teyel ka ngay bëreel ndaanaan la. Amagul defal ci wàllu làmb, ma nga noonu. Kookoy Bib Diop 95. Cokkaas na. Jàppante nañ ñoom ñaar. Jàppante nañu, fan lay mujj? Jàppante ba la bëggoon. Zongal na ko, daan na ko. Yëkkati na ko ba ca kaw, zongale ko, daan ko. Kookoy Bib Diop. Kookoy Bib Diop ndeysaan. Bib Diop a ngi noonu. Bib Diop a ngi noonu. Bib Diop a ngi noonu ndeysaan. Champion baa ngi noonu. Champion baa ngi noonu ndeysaan. Zongale yëfam la. Zongale yëfam la, maa la ko wax. Bàyyi leen Ardo, ma nga noonu. Ardo yëgul sax li xew ndeysaan. Ardo yëgul sax li xew ndeysaan. Ardo yëgul sax li xew ndeysaan. Ma nga noonu. Bib Diop a ngi noonu ndeysaan. Félicitation waay. Bib Diop a ngi noonu.
Mani grand combat bi laa waroon bëreel. Su Feugeula bu Ngor daane, su bëggee dër bi Ngor yëmbal Ngor mu kon ne.
Xam lu ma jaaxal tey? Nga sukk ci raros ñëpp ne Bib Diop day xeex, xeexoo am moom nga cadré ko doo dox ci kawam.
Lu ma leen waxoon rek, Sëgg jàpp sigi daan. Waaw. Sëgg jàpp sigi daan rek. Làmb gi sama kanam. Non non. Waxal leneen.
Gis nga Bib Diop li mu bëre. Gis nga Bib li mu bëre.
Ardo daa mel ni tey jàngee sa diggante Bébé Garga bu rek ci rek ndaamay.
Li ma waxoon rek, sëgg jàpp sigi daan. Sëgg jàpp sigi daan. Te yaa may jox lu ma reere, lu ma reere yaa ma koy jox.
Waaw ba pare.
Waaw, mais lu ma waxoon.
Waaw, nga ni lan?
Mbër yi samay morom. Ku si arbitre sifflé. Su ma sëgee jàpp sigi dama lay daan.
Pourquoi?
Samay morom maa leen mën. Comprendre guñ nag. Xale laa, damaa nekk si yoon. Waaw kay. Yaa ngi dégg?
Pourquoi nga ne say morom yaa leen man?
Samay morom maa leen mën.
Tey ñu gis di nga bëre ak Ardo, da nga changé bëre si diggante bi, diggante sa bi ma dégg Garga 2 te Bébé Garga di nga bëre ak di nga bëre.
Garga daa taxawoon bëriwul, li si fekk Ardo bu ko si fekkoon day daanu. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Mohamed.
Songale yi, songale yi.
Mohamed.
Ah, songale.
Mohamed.
Yërëmal làmb ji.
Mohamed, xale yi nañ ma moytu.
Yërëmal sa adversaire.
Ma mag ñi jël. Gars yi comprendre guñ sax.
Foo jëm, foo jëm?
Ay gars yi fii boo yi di bëre grand combat maa ngi ñoom la.
Yegg Siteu bu anti la.
Feugeula bu Ngor su daanee, su bëggee dër bi day continuer Ngor yëmbal.
Fëgala mu
Bu daanee nag.